Jant bi FM .2.
95
Ceñeex FM
88.6.
FM 94.6.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci jokko gi di DTL, lëkkale ñetti rajo di Jant bi, Ceñeer ak Leer gi. Ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi ci tënk ci wolof, ci kàddu gi Soxna Faati Mbàkke la, way xarala gi di Abdoulaye Samb. Xibaar yi dañu koy dooree ci ñi nga xamante ni nag ñoom la seeni gët muuru te ñu amee ay lijaasa waaye amuñu li nga xamante ni mooy liggéey ca Thiès. Ñoom nag ñu ngi ñaax càmm gi mu daal di sàmmonte ki dige. Ñoom nag li ñuy sàkk mooy ay xëy. Kon nag ci loolu amal nañ ab doxub ñaxtu la ko dale ca ndajem xàll ya ca Ngent ba fa nga xamante ni mooy màkkaano doxalkatu tund wu Thiès. Ci pàttali nag kon fii ci réewu Sénégal dinañu fi amal am ndaje moo xamante ni nag dañu koy jagleel xëy mi fii ci réew mi. Dañ ci daal di toftal kuréelug réew mi xeex mbell. Ñoom nag kon amal nañu ab ndaje ca fa nga xamante ni mooy dalub waxtaanukaay wu njëriñuk Lamiso talaata. Kon nag ñoom daal nañuy rek door waxtaan wi nga xamante ni moo ñeel lii di xeex mbell ca Casamance. Kii di nag Aïssata Tall Sall daal di nekk njëriñuk biti réew mi ak saa Sénégal ya nekkee ca biti réew, moom nag moo daal di jiite waxtaan woowule. Li ñuy wax rek ci jéeya ji nga xamante ni nag daal dinay xew talaata diggante ñaari daamar. Li ni mel nag kon daal dinay xewee ca Ñongloor nekke ca tundu Fatick ci xàllu benn wu mag wa. Kon nag ci jéeya joojule lu toll ci 6 nit ñàkk nañ ci seeni wakkan, waaye tamit ay doomu aadama yu takku jële nañu ci ay gaañu gaañu. Kon nag mbokk yi, dañuy daal di jeexale xibaar yi ci njiitu réew ma woon ci Sénégal di Abdoulaye Wade. Moom nag bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, nee nañu nag amaloon na ab tukki, jamono ji sax ma nga ca Doha, war a rek seeti ka nga xamante ni mooy doomam Karima Meissa Wade. Mbokk yi, loolu moo nekkoon taxañu xibaar yi. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen dig daje beneen yoon ci suñu yeneen ni jotaayu xibaar. Cant ak ngërëm ñeel na leen.